Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot. Mbokk yi, dañuy ñëw ak yéen ci cas bi nga xam ne sénégalais yi jamono ji ñu toll moom la ñuy waxtaane, muy Sitor Ndour mi nga xam ne dafa jëloon benn xale bu ndaw ci biir këram mu ko doon liggéeyal ba mu mujj àgg ci kawam. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci explication yaay ji, mi ngi xam ne doom ji dafa demoon fii di kër Sitor Ndour pour doon fa liggéeyee. Ginnaaw bi mu demee, waxtaan nañ ba juboo ci mu war koo fay lu tolloo 45 000 ci suñu xaalis. Ginnaaw ci loolu la ko Sitor Ndour daal di koy nongul lool, daal di koy boole ñetti doomam yoo xam ne ni ñoo nekkoon ca kër ga. Ñi ngi xamle aussi ne kii di soxna Sitor Ndour si dafa amee feebaru xel. Ba ginnaaw ci lool xale bi jot na fa liggéey 3 fan te ñetti xale yu ndaw yooyu nga xam ne moom lañ ko dénkoon avant mbir mi di commencé di xew ci kawam. Yaayu xale bu jigéen bi mi ngi xamle aussi ne lépp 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 mbir mi mi ngi xewee bin tabaskee ba pare, ginnaaw liggéey bu métti bi xale bi doon liggéey. Ci la ko Sitor daal di xamle ne période tabaski bi liggéey bi dafa métti, mën ngaa dem dallu ji, yóbbul xale yi ca néeg ba te nga dem dallu ji ca néeg bee. Ci la xale bi daal di demee ci néeg ba, daal di jël bunt bi, daal di koy tëj, daal di tëdd commencé dallu. Ci la Sitor Ndour daal di ibbee bunt bi, daal di dugg ci néeg bi, fekk xale bi ci biir néeg bi. Ci la ko daal di xamale ne ko dama bëgg a tëdd ak yow. Xale bi daal na ko lool ngay wax man xawma ci dara. Ci la ko daal di jàppee, daal di koy simmi simmi tubéy ji mi soloon, tëddal ko ci lal bi. Ci la Sitor yéegee ci kawam, daal di tee loxoy xale bi, daal di jël lii di awraam, daal di àgg ci kawam. Bi mu àggee ci kawam, ci la jëlee maniw bi bari, daal di koy tuur ci kaw xale bi. Ginnaaw ci lool ci la xale bi daal di jóge, daal di dugg ci salle de bain bi, daal di raxas mandiw bi nga xam ne nii yépp Sitor sotti war na ko ba sotti ko ci kaw darab bi. Ci la xale bi daal di génne, Sitor daal di jàpp ci loxo bi, yéeg ak moom ci kaw. Bi Sitor yéegee ci kaw, ci la daal di jëlee benn produit, daal di koy def ci loxoy xale bi pour nëbb li nga xam ne nii gaañu gaañu yi nga xam ne nii teg na ko ci kaw xale bi, ndax xale bi comme niñ leen ko waxee woon rek mineur la, ci la yaayam expliqué. Ginnaaw ci lool ci la xale bi daal di wàccee lool di foofu ko Sitor yéegaloon, daal di xool caabi buntu kër ji nga xam ne ñu ngi ko wekkoon ci kaw ci wetu bunt bi. Ci la daal di jëlee caabi ji, daal di ibbu bunt bi, daal di daw. Bi mu dawee dem ca kër ga, fekk yaay ji wàccagul, ci la fekk tàntaam, mu daal di koy àgg mbir mi ni mu demee. Ginnaaw ci lool ci la tàntaam daal di jële xale bi, daal di koy yóbbu hôpital pour ñu daal di koy vérifier ba xam li muy wax dëgg la wala déet. Ginnaaw bi ñu eggee hôpital, ci la sage-femme bi daal di vérifier xale bi, daal di xam ne kii àgg na ci kawam. Ci la ko daal di jëlee aussi, daal di koy jox garab mu naan, daal di koy toppatoo comme ni mu waree pour bañ mu jële see. Ginnaaw ba yaay ji yegee xibaar bi ci doom ji, ci la daal di jubali foofu ci kër Sitor Ndour. Bi mu àggee ci kër Sitor Ndour, xamal ko ne ko da ngaa àgg ci sama kaw doom, médecin yi ñoo ko confirmé. Ci la ko Sitor Ndour waxee na ko médecin bi waxul dëgg, dañuy sosalaate rek, waaye fi lay jóge dem porter plainte kooku di médecin bi ndax li mu wax du dëgg. Ci la ko yaay ji na ko ah loolu ngay wax lépp de man sama yoon nekku ci, sama doom daal dañ koo violé te yaa ko violé. Ci la ko Sitor waxee na ko sa doom violé wu ma ko, te sa doom sax liggéey bi mu doon liggéey ci kër gi da koy mujj arrêté. 3 fan la fi jot a liggéey, daal dina ko daal di yëkkati lii di 2000, daal di koy jox na ko 10 000 francs ngi noonu delloo ma. Ci la ko yaay ji na ko man yoruma weccet, mu ne ko jëlal weccet bi te nga ànd ak sa doom nga daal di dem, te mbir mi man bu ma ci tudd. Ci la yaay xale bu jigéen bi daal di jël doomam daal di ñibbi. Bi ñu tëddee ba guddi ba commencé jàppanteeki nelaw, ci la ko Sitor wooyee téléphone. Bi mu ko wooyee téléphone na ko damaa bëgg nga ñëw ci kër gi ñu waxtaan. Ci la ko yaayu xale bi xamale na ko ci lu ñuy waxtaan. Ci la ko Sitor xamle ne dafa am sama benn xarit bu xam ne nii kilifa de ci réew mi, moo dégg mbir mi daal di may woo, daal na ma wool yaayu xale bi nga waxtaan ak moom. Ka nga def ko ak nga ñàkk koo def, kilifa nga ci réew mi, am na yoo xam ne waruñu la ciy dégg. Yaayu xale bu jigéen bi mi ngi xamle aussi ne Sitor nangu woon na jëf ji nga xam ne moom la def ba daal di koy proposé xaalis bu bari. Ci la yaayu xale bi daal di bañe. Sitor delluwaat ginnaaw ci nangu bi nangu woon ne moom moo àgg ci kaw xale bi. Ci la yaayu xale bi daal di jóge foofu, daal di jubali gendarmerie, daal leen di àgg mbir mi ni mu demee. Gendarme yi ci lañ jóge foofu daal di ñëw fii di kër Sitor Ndour, daal di ñëw ci néeg bi nga xam ne fi la xale bi nekkoon ak darab bi nga xam ne nii moom la tëddoon, daal di jël darab, jël yére yi nga xam ne nii moom la Sitor Ndour soloon pour def vérification bi ba xam li xale bi wax dëgg la wala déet. Yaayu xale bu jigéen bi moom li ko jaaxal jamono ji mooy dossier bi nga xam ne nii kii di Cheikh Dia moo ko yoree ci gendarmerie bu Foire, deful liggéeyam boobu ba léegi, te lépp li nga xam ne nii laajoon nañ ko ci ay preuve andil na leen ko.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube Kawtef TV International. Ginnaaw bi bàkk bi daanoo, ñu fas yéene leen a jukkil Kawtef yi fi jot a ruuse ci kàllaamay wolof. Di la ñaan aussi nga dem abonné su fekkee abonné go, te bul fàttee bës cloche de notification bi pour vidéo buñ dugal nga mën see jot.